Président, def ngeen réunion sécurité comme d'habitude su amee grande affiche. Mën nañu xam lañ ngeen tënk ci réunion sécuritaire?
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers vos chaînes. Gannaaw bi ñu baaloo ñëpp ak ci korité bi nga xam ne moom lañ jóge, di baal ñëpp ak di ñaanal Sénégal jàmm. Tey dañ fi daje woon fii ci arène nationale pour def réunion de coordination wala réunion de sécurité ni ñu koy faral di waxe, en présence du ministère de l'intérieur. Bu ma waxee ministère de l'intérieur, mooy kilifa yi nga xam ne ñoo ko fi teewal, directrice su stade bi ak manager yi nga xam ni ñoom ñoo représenté mbër yi, ak ñi nga xam ne mooy comité national de gestion de la lutte bi nga xam ne moom maa ko dirigé. Tey dafa nekk réunion boo xam ne dafa ñëw dans un cadre particulier. Cadre particulier bi mooy lamb umpul kenn, lamb dañ ko arrêté woon gannaaw bi ñu seetloo problème de sécurité ci côté li nga xam ne mu ngi xew ci alentouru lamb. Yàlla dogal ci waxtaan ñu tënku ci ay charte yoo xam ne kilifa yi nekk ci kaw ñoo ko décider ak les acteurs de la lutte pour que naka la ñuy def pour lamb ji gën a jëm kanam, naka lañ koy doxalee pour que sport bi nga xam ne ñoo ko moom ñu gën ko mën a jéegaane ci ni mu gën a rafete te du yàq dara ci sécurité nit ñi nga xam ne ñu ngi def seeni soxla, ñu ngi doxi seen soxla te lamb concerné wu leen. Tey mesures yi ci lay ñëw directement. Gannaaw biñ ko arrêté ak les autorités, dinañ def de sorte que premier combat bi 16 heures pile lañ ko war a siffler. 16 heures mooy 4 heures ci ngoon. 16 heures la ñuy siffler premier combat bi. Grand combat bi gën ko yéex 18 heures 30. 18 heures 30 war nañu siffler le grand combat bi gën ko yéex. Ça veut dire que laata 19 heures wala au plus tard 19 heures war nañu évacuer stade bi, parce que sécurité nag publique, gérer ko bëccëg moo gën a yomb gérer ko guddi. Looloo gën a tax, mais autorité jóguñ pour xañ ñu li nga xam ne mooy làmb, mais dañu jóg pour gën a aar, gën ko ñoŋal, ñu mën ko exporter, ñeneen ñi mën ñu roy ci ñun li nga xam ne sport bu ñu moomal suñu bopp la. Gannaaw loolu, waxtaan nañ également ci li nga xam ne mooy jauge bi, capacité bi nga xam ne stade bi moom lay mën a dugal. 20 000 billets la ñu permettre promoteur bu nekk nga mën koo préparer, nga xam ne dina am commission mixte boo xam ne dañ koy def en place pour contrôler billets yi. D'ailleurs commencé nañ ko, dinañ ko commencé léegi ak makan facture yi nga xam ne sax moom la defee billets yi nga xam ne defar na ko, dinañ ko contrôler avec la police ak le comité d'organisation du CNG. Dinañuy contrôler avant ak pendant la manifestation. Leneen li ci organisation pratique bi am na, gannaaw bi ñu waxtaanee acteur lamb yi, rawatina mbër yeeg promoteur yeeg yeneen, laata décision yi di génn, bokk na ci mesure yoo xam ne jël nañ ko dugal ko ci suñ benn circulaire. Mbër bu dugatee dootul dem directement ci cumukaay yi, dootul dem directement ci géew bi, day dem directement ci cumukaay yi, parce que gannaaw bëgguñu ñu wàññi limu combat yi. Xëy na loolu du arranger promoteur, xëy na du arranger mbër yi nga xam ne ñoom dafa bëri te ñi nekk au chômage bëri. Ñu ne léegi nañu dindi li nga xam ne mooy nekk ci biir tey guddee lamb, te ñu mën ko éviter pour que lamb ji commencé 16 heures au plus tard, mu jeex heure bi nga xam ne moom la ko autorité yi bëgg. Donc ça veut dire que mbër bu ñëwatee directement day dem toog ci cumukaayam. Présentation drapeau ak ay parrain dootul am ci biir géew bi, nañu nekk ci biti, nga xam ne du yàq dara déroulement combat yi di am. Gannaaw loolu tamit ay face à face dootul am ci biir combat, nga xam ne bokkul dara ak combat bii daw. Donc ñetti mesures yooyu buñ ko defee dina gën a yombalal, dinañ def lu mot 10 combats te dina jeex à temps. Tey nag ci réunion bi tamit waxtaan nañ ci organisation pratique wu lamb bi nga xam ne mooy am le 4 avril, diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2 ak yeneen combat yi nga xam ne moom lañ ci toftal mu di claf bi. Ñoom la ñuy njëkk a interpellé. Buñ commencé ci ñoom ak seeni manager, dañu nekk ay porteur de voix wala dañu war a nekk ay porteur de voix. Am na mbooloo bu am doole bu leen topp, xëy na ñu déglu leen moo gën a yomb, te bu ñu waxee xëy na képp ku leen bëgg a aaral li nga xam ne ci mooy seen gagne-pain war na leen mën a jàppale ci nga xam ne mesures yoo xam ne état moo ko jël pour que seeni supporters yi leen topp bu kenn jéem a wàcc yoon, parce que mbër mi lay yàqal, yàqalul état, seen bopp la ñuy yàqal. Ñu xaw ci tënku def ci communication ci côté boobu noonu. Itinéraire mbër yi tracé nañ ko, mbër mu nekk wax nañ sa manager fan ngay jaar, boo ñëwee fan ngay toog. Donc loolu xëy na dañ koy réserver mbër yi ak manager yi, mu nekk loo xam ne ñoom ñoo koy xam, parce que bëgguñu anticiper loo xam ne seen secret la ñu leen diw fii ngay jaar, muy indi ay gàttandu ak xeex yoo xam ne yëpp lépp lu laal ci sécurité rek sóoraale nañ ko ci côté boobu noonu. Organisation pratique combat bi, grand combat bi, dañu delluwaat ci li texte waxoon, texte yi liñ bindoon. Mbër mu nekk 12 personnes nga war a àndal, 12 nit. Mais mbër mi bokk ci, entraîneur bi bokk ci, muy 14 nit. Grand combat bi ku nekk am na 12 nit yoo xam ne ñoo lay tëgal, ñoo lay tuusal. Benn batterie centrale mooy am, 15 personnes la am pour ñu tuus. Yeneen mbër yi du ñu tuus, batterie centrale moo leen di tuusal. Loolu yëpp boo gisee mesures yooyu ñu jël ko pour que géew bu gën a leer, ku dagg bi mën a seetaan, parce que jour boobu jour fête de l'indépendance la, mais nekkul ci mesure boobu ci jour boobu rek lañ koy teg. Dañ koy def mesure générale boo xam ne lii teg CNG wax dañ koy topp, dimbale police pour ñu aar nit ñi, dimbale promoteur bi aussi pour mu jotaat xaalis bi nga xam ne moom la teg te war ci jotaat. Mbër yi aussi mën a gañ liggéey li nga xam ne moom mooy seen métier, ñu mën ci gagner seen pain. Je pense que def naa lii dañ ko def ci kanamu police ak promoteur yëpp tënku ci. Mbër yi nag ñu leen di ñaan ak seeni staff, 12 personnes yooyu nga xam ne moom nga am te ñoo am accès ànd ak gunge la. Boo ñëwee ci porte, réglé ko kër ga laata nga yegg si. Su ko defee porte bi dugg bi dina fluide, di nga dugg facilement, di nga génnaat facilement. Ci porte CNG pour accéder ci biir géew bi dañuy ubbi bunt yëpp. Directrice jël na matukaayam, porte yi nga xam ne moom la arène bi am yëpp dinañ ko ubbi. Mooy porte bi nekk ci ginnaaw si mo armeel yi, porte yi nekk ci ginnaaw côté Guédiawaye te ñu tëjoon ko, yooyu yëpp dinañ ko ubbi. Pour dugg ci géew bi aussi dinañ leen ubbil ñetti porte: bii nii côté CNG bi, bi jàkkaarloog CNG bi ak porte centrale bi. Mbër yi nga xam ne ñoo féetewoo côté CNG bi am nañ droit duggee fii wala ñu duggee porte bu mag bi, ñoom ñooy choisir. Bi nekk côté Guédiawaye aussi am nañ droit duggee fële, am nañ droit également duggee ci porte centrale bi. Suñ ko defee accès bi dina yomb te police dina leen encadrer, liggéey bi gën a yomb. Côté presse bi aussi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, mais gën nañ leen xaar également ci communication pour jàppaleñ ci mesures yi, parce que mesures yi ñuy jël su yemee suñu biir bi te wasaarewu leen ko, xëy na du am portée bi nga xam ne moom lañ ciy séntu. Ñu bëri xëy na dañuy réere mbir dogal yi ñuy jël parce que duñ ko comprendre, mais jëluñu ko pour léser benn promoteur wala benn mbër, dañ ko jël pour ñongal làmb ci. Donc dafay baax ngeen am ci part de responsabilité bu rëy pour communiquer ci nit ñi, tënku ci, ñu continuer aar làmb ci. Dina am accréditation yoo xam ne CNG moo koy di contrôler léegi, mais en collaboration avec le promoteur dinañu définir liste ñi nga xam ne ñoom la accrédité, mu bàyyi fi seen accréditation, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoom la promoteur bi accrédité. Dootu ñu nangu, dootul nekk la veille nga gis promoteur yi groupe fii, promoteur di ñuy daw di njëkkante ay accréditation, dootul demee noonu, parce que arène bi dinañ ko tëj, veille bi dinañ ko tëj. RTS wala promoteur bi ñi nga xam ne daf leen choisir pour ñu def un plateau spécial, ñooñu la ñuy bàyyi ak seeni invité. Mais képp kuy ñëw veillu combat di suulante galaaj, loolu dootul am, parce que police jël na matukaayam ba képp ku fi ñëw dinañ la identifier veillu combat bi ak après combat bi. Donc mesures yooyu yëpp moom lañ nekkoon di waxtaane. Ñi nga xam ne ñoo bokk ci CLAF bi, mooy ñaari combat yi nga xam ne ci CLAF bi lañ bokk, dañu am un règlement particulier bu leen tënk. Ñoom 10 combats 10 minutes, maanaam temps grand combat lañ leen considéré ñoom, mais seeni accompagnant ku ne neuf lañ, lim bi yëpp neuf la, mbër mi ci biir la bokk, maanaam sept la, mbër mi ak entraîneur bi muy neuf, mooy quatre yi nga xam ne ñooy bëri grand combat spécial. Temps boobu aussi moom lañ leen ko may. Donc je pense que def naa le tour ci li ñu waxtaane di leen.
Président, ak sanction bi, mbër yi nga xamante bi ni temps de préparation mystique bi bu jotee tamit te ñëw pour sanctionner bi nga leeralal.
Merci Modou Anta, loolu mu wax dafa am solo trop te mbër yi bàyyi ko xel. Règlement dafa am loo xam ne dafa yàgg a nekk fi nit ñi di ko gérer pour sauver làmb. Ngelawaay comme wax nañ ko, teel nañ ko wax, ñu fàttali ne dañuy toppaat règlement jusqu'au bout. Règlement moo wax 12 accompagnants yi sax dañ ko topp. Donc ça veut dire que noonu la ñuy toppee règlement bi nga xam ne mooy ate mbër yi. Règlement boobu mooy lan? Mbër mi bu ñu la woowee nga war a bëri, sa temps de préparation jeex, dafa am temps de préparation. Bu dee combat yu ndaw yi 5 minutes la, bu dee combat bu mag bi 10 minutes la. Gannaaw 10 minutes bu passé dañuy commencer di décompter dépassement de temps. Bu yeggee ci 11e minute fay bi day gën a yokk, bu yeggee 21e minute fay bi day gën a yokk, su yeggee 29e minute à la 30e minute forfait la, ak lu mënti xew dañuy forfait mbër moom. Donc nan mbër yi jël seen matukaay, jël seen responsable. Combat bu ñu jël ay weer, wax dëgg yàlla boo tardé xëy na am nga ci responsabilité bu la ci. Donc bul ci tardé aussi ay nit di ñaan intervention ne nañu sauver. Dañuy appliquer règlement sur toute sa rigueur parce que lamb lañ bëgg a sauver, bëgguñu sauver benn mbër wala benn promoteur. Donc loolu nag dafay jaadu mbër mu ñu forfait mu xam ne moo def lu tax ñu forfait ko, mais bu ñu sañoon du ñu forfait. Forfait loolu texte yi nekkul sax règlement bi moo ko dogal, mais règlement bu yàgg la. Kuy xool les règlements généraux da ngay gis ne en cas de forfait xaalis bi nga xam ne moom la mbër mi waroon am, promoteur bi lañ koy delloo. CNG amu ci dërëm, promoteur keneen amu ci dërëm. Donc reliquat bi mu dese fii moom la ñuy jël intégral jox ko promoteur. Du loi bu bees, loi bu yàgg la.
Mais xëy na dafa mosul am, cas bi dafa mosul am wala bariwul li mu am, moo tax ñu foog ne lu bees la, mais du lu bees. Forfait bu amee wute na ak li nga xam ne commission règlement et discipline te nekk CNG mooy saytu lamb, mën na la convoquer parce que nag jël nga avance su promoteur te lii waroon ci contrat bi respecté woo ko. Donc au delà du forfait ak xaalis bi nga xam ne dañ koy delloo promoteur bi, commission règlement et discipline mën na la woo yow ak sa manager, parce que moom moo waroon jouer rôle boobu te yéen ñëpp xëy na mën nañ juger nécessaire ñu teg la ay daan.
Convocation mbër yu mag yi ban heure la?
Mbër yu mag yi, stade bi dinañ ko ubbi à midi, mais sur le papier heure bi ñu bind nekkul ne par force mbër bi heure boobu lay ñëw. Suñu ubbee porte yi à midi, dispositif nekk en place, mbër mu ñëw dinañ la ubbil, bàyyi la nga casé wu, mais waxuñ ne heure bi exactement ci ngay ñëw. Donc convocation yi ñu ngi fi, définir nañ ko ba jox ko lutteurs yi. Premier combat bi au plus tard 15h20 war na leen fekk ci biir, mais midi bu ñu ubbee porte yi ba CNG taxaw, mbër mu ñëw dañ lay bàyyi nga dugg, nga installé wu, jël sa temps, li nga war a def yëpp mën nga ko def laata combat. Mais bu ñu commencé siffler premier combat bi, mbër dootul dugg ci géew bi di def préparation. Ku ñëwati directement day dem ci cumukaayam. Mbër mu tardé également doo tuus. Tuus bi neex nañu bëri nga la, waaye pour ñu jàppale ñi nga xam ne tuus moo leen di indi, tënku leen ci taxi, parce que mën nga tardé tuus, sa tuus boobu indi problème ci heure bi nga xam ne moom la ñu waroon yemale lamb ji, te su boobaa lamb moo ciy ñàkk. Defuñu ko pour kii, mais pour juste sauver lamb ji mu jeex à temps. Premier combat bi ñi koy bëre 15h20 mooy heure bi gën a yéex pour ñu ñëw. 15h30 deuxième combat bi, troisième combat bi 15h40, quatrième combat bi 15h50, cinquième combat bi 16h, beneen bi 16h10, mais bu mujj bi gën ko yéex 17h la, kenn ki 16h45. Loolu pour ku war a bëre avant te nga yor gàllaaj yu bëri, ubbil nañ la porte à midi, donc dara teewu la nga teel a dugg, installé wu, jël sa temps, def li ngay def. Su boobaa xëy na forfait du la ci fekk te di nga mën a def sa préparation.
En français.